Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon ni ngeen ko gisee noonu, waañu Serigne Amdi Khady Fall, koo xam-xam ne jàmbaar la, ndax it xam ngeen ne murid yi, taalibe yi ñu ngi ci tur Yàlla yi, waaye ñii nag ñu ngi ci waañ wi. Koo xam Serigne Amdi Khady nag moom xam ko ak bernde, ndax gis ngeen weeru koor wi jëf ji muy jëf mu yéem waa adduna yëpp nag. Waaye nag maamam ja moom daa wane jëf, te it moom muy baaxoo di wax ne ko yokkul yaa wàññi. Gis ngeen noonu waañ wa mboolem njaboot gi yëpp nekk, waaye nag ci njiitul jëwriñ ji di Serigne Mame Cheikh Fall, moom it jiite mboolem foofee ci liggéey bi. Xam naa du jomm danañ ànd ak yéen ñu jël mboolem liggéey bi nga xam ne waa Serigne Amdi Khady Fall ñu ngi koy liggéey ci waañ wi ngir jaarale ko ci mboolem taalibe yi nga xam ne tey ñoo nekk fii tey di yëkkati tur Yàlla yu ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàng xasida yi borom Tuubaa. Kon dañuy ànd ak yéen ñu jël mboolem liggéey bi.
Yàlla daal Faal am de Faal Mustafa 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 ya ibad am de Faal Mustafa ya ibad am de Faal Mustafa ya ibad